Allahu akbar, Allah.
Waa kay, ñu daal di ñëw rek ci première laaj bi jógee foofa ca Amérique. Ñuy jaajëfal mbokk yi fa yeewu ñëpp, comme ni ko sëñ bi defee léegi rek. Temps bi daal di ñuy njett bu baax a baax ba mën nañoo yaatal. Ndeysaan, soxna si mooy laaj rek sëñ bi li nga xam ne mooy suratul Xujurat. Nee na an la ci Yàlla, lan la ci Yàlla wax ci aaya boobu. Xam naa nag dañ koy def pàcc par pàcc, comme ni ñu defoon ci Arrahman ak yi nga xam ne rek ay Mariama ak yooyu. Ni mu guddee la rek, ñuy bàyyi xel ñëpp nag. Donc buñ ci tàmbalee rek, beneen yoon bu ñu ñëwee, incha Allah, ñu daal di indiwaat ay aaya, incha Allah.
Barakallah. Soxna Aysatu, yaa ngi dugg ci téere Yàlla, téere boo xam ni borom bi dafa tabaraka taala dafay wax ni soo demee bay ubbi ñaari feggu yi, ñaari ko ñi ko muy ub, dee ko préparé. Xam nga li ñuy wax constitution, réew di ca tënku, bu dee réew moo xam ne gëm na boppam. Te gëm waxam. Xam nga ma waxee loolu mooy am na réew yoo xam ne am na constitution.
Amuñu ko, waaw.
Mais su leen neexee jalgati ko.
Waaw.
Tey boo demee ci Europe yii, Europe gii tey jege la ba dee, wala américain yi, xam nga ñoom amuñu problème élection. Dañuy watee ba ci ngoon, bu ñu xëyee ñëpp liggéey, amul contestation, amul sànni xeer, amul masam, amul ma dem. Te pourtant ñoom ñi ci ëpp ñi ko tëgg duñu ay musulman. Amérique ba ca suba ga doo dégg gañewuma. Assis man loolu yéem na ma. Ñun nag ñu dëkk ko ashadu an laa ilaha illallah, allahu akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, te bu ñu xëyee suba ni d'accord. Kon ki jiitu awtu yoon baa ki ci topp leneen la. Te ñu am ab xaatim ba noppi tënk ko ni ñoo ko bokk. Yàlla na Yàlla mooy li wax rek ne Yàlla ndafaraat suñu xeli gaa yi.
Amiin.
Ban egg foofu. Fi ne lakk kaar mën naa ñàkk. Da nga koy dégg Europe ci élection, toj potolam, lu nit ñëpp bokk, kenn yàq ko ngir kenn, kenn sañu ko fa. Fii rek dañuy élection jot, gañ nga gañewoo, nga foog kaar boo xam ne nangam million lañ ko jëndee pour réew mi.
Ak lakk tali yi.
Waaw, ak li nga def ci tali sëñ bi, baare mbedd yi, ñi feebar duñ faju, ñi xiif duñ dem marché. Pour lan? Ke benn waay ñëw toog. Loolu lépp kon boo ne am ngeen constitution, mooy loolu rek laa ko mën a wax. Borom bi tabaaraka wa taala defal loolu, mën nga ko tuddee constitution boo xam ne lu mu ci xës rëdd ba ilaa yow mi diin. Yow mi diin mooy bis bi ñëpp toogee, Yàlla di wax ku ne jox ku ne sa fay du dañ. Am na nag ay graciation yu fi ne, loolu jotewut constitution bi dara. Maanaam tooñ ñu baal la nga jéggalu, loolu bind nañ ko ci. Yàlla nee na ku ma tooñ ma xam ne tooñ nga ma, soo ma jéggaloo ma jéggal la. Kon mi ngi ci biir constitution bi, d'accord, man loolu mën naa ne. Waaye lii tax yow Assis war a jiite ba war a wàcc, keneen war a jiite war a wàcc. Te Assis yi xam nga ni président waxtu wu juumee nation bi yëpp a juum. Fii ne njuumte président ak sa bés du benn. Yow sañ nga ne Aïssa maa ngi ñëw, mu ne gars yi préparé leen, nga dem tëdd nelaw te doo ko yëgal sax di tax nga fomm.
Dëgg la.
Parce que da ngay bàyyi ba leer nga wax ko sa ndong rek fii baal ma damaa gëmmentu woon.
Waaw.
Mu wax la la may wax, bàyyi la nga def. Président sañu ko.
Déedéet.
Waaw, président boo xasee ni nangam lii, réew mépp a koy diglu ne président nee na. Fii la suñu président wax ba ñëpp dégg, mu ne waxatuma ko.
Maa waxoon waxeet.
Waaw, fii la président sañ a immigré lu eggut fii ci suñu réew mi. Dig la mbir ni la terrain bi bu subaa ak jàmm mu tàmbalee daw, nga toog di ko xaar ba 12 weer terrain bi du daw. Fii la ko sa président sañ. Sëñ bi bëgg ñu fal la, ma la stade lay tàmbali teg première pose pierre bi ni la 10 weer, nga toog 20 ans doo fu wal. Alxuraan nee na d'accord ma ak yéen. Loolu beneen affaire la. Waaye pour wax rek ni fii ñu bëgg a dugg tey bi suñ borom tabaraka wa taala tëralee penc mu toll ni diine, teg fii président bu toll ni Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, mu war a guider nit ñi, mu jox ko argument, jox ko moyen, jox ko peuple, jox ko ñu mu àndal, ne ko nii ngay def.
Tànk ak tànk. Bi loolu amee ba noppi nag, ba suñ borom samp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu toog, saaba yëpp ñoo ànd ak moom, mais commencement yonent gi boobu miinuñu personnalité yonent bi sallallahu alayhi wasallam, respect bi ñu ko war a jox. Xam nga Abdou Aziz juddu ci famille, ñoo xam ne Abdou Aziz nga juddu, nee la suur tel wax sangam nangam nangam nangam, di raay sa bopp ba nga xëy xëy xam 30 ans, Yàlla soppi la. Mën naa am ci sa diplôme la, day am jur la ba pare nga jàng raw sa baay. Li ngay def nii nii boo ko toppee, est-ce que sa papa mën na ko? Mënu ko. Xañ na leneen la ma noonu nga raw ko ci loolu. Kon loolu martaba la, jotewut ak juddu gi dara. Mais su loolu jotee, nañ la bàyyi yow mi nga xam yaa yow yaa ko jàng, nañ la bàyyi nga doxal ko. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale. Ñu dem ba benn moment, fonction ñëw dab la, ñu ne ah, Abdou Aziz mi doon football ñoom ay sa ci koñ bi de, tey mooy président. Fonction la. Waaw, man ma jógee fenn nga xanaa Abdou Aziz ma xamoon fi, waaye mun defe ne neen ñaar rek ba cay fekk ngaa yi doxee ma ginnaaw seen i weñ yooyu ñuy def ci loxo ne ma toogal ne ba noppi, wala ma soox la sa ba dara du dox. Yooyu lay nekk parce que fonction la bu Yàlla indi ci kaw nit. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am fonction bi ñëw na ci moom. Ña daan wax maawume, xanaa kii du Mohamed. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu nag yéen nga xam kenn loolu kenn waru ko wax. Au lieu kon ma wax Seydina Muhammad Rasulullah te wax ko ndànk, dañ ko daan jóolu mbiru di ko sàllalu. Yenn saa yi wax ba noppi kenn di ko ah, est-ce que yow li nga wax nang noonu la, maanaam critiquer, weddi, parce que nit saa yoo ko ni lu ëpp xelam assis mu weddi la. Te ak nu boobu dafa ëpp xel, parce que message la buy bàyyi ko ci Yàlla di wàcc. Am na ci yoo xam ne binduñu ko ci téere. Yent bi da nga daan tëddandoog moom di nelaw, mu yeewu ne la nangam. Bokkut ak sama gént man nga xam ne damaa rek reer de. Yow daal sa waay daal, yow sa gént yi kasaw kasaw na ko bàyyi. Def na ko bi mu nee riñaan na, te boobu mi ngi tëdd ak soxnaam Umaaniya, yeewu wax ko, ñenn ñu bari contre. Même soxnaam bi ñu ko laajee ne ah noo fanaan daal, xam nga moom ay sala moom ñoo ñëwee na lu ne, parce que départ bi pour dem ak bi muy arrivé si waat, ki doon for bët yow yëgu ko, dafa gaaw bu dee ci nun, mais bu dee ci foofa ëpp na 100 ans, siècle la, parce que Yàlla dafa téye temps bi. Assis yëg nga ni kuy nelaw, heure bi muy nelaw moom dëgg la, montre ma ngi dox, mais moom temps bi doxut. Waaw, ay sa moom mu gëmmeetu ba tëdd minuit, yeewu si seet suba te yeewu fi benn yoon, fekk xoolu montre am yaa bëgg nelaw daan moom léegi laa tëdd la lay wax, fekk moo fi nekkut woon moom, waaye temps baa ngi doon dox. Fa mu nekkoon nag moom fu ne yëgul ni temps baa ngi dox. Rasulullah dañ ko génne ci monde bi ñuy chronomètre ay minutes, yóbbu ko foo xamante ne montre du fa dox. Jàngal ko fa àdduna, jàngal ko alaxira, jàngal ko nit, jàngal ko dund, lu ne ba mu yële fa diplôme yu dul jeex, xëy xëy wàcc ci noonu. Waaw, ki mu nekkaloon fii nga xam ne bi ko Jibril di yëkkati dafa filaale kaasu ndox bi, kaas bi tuuru pareegul, yonent bi dem dellusiwaat, nga xam ne da ko moo ko jooyanti diggante boobu dem fi Yàlla xaj na fi asamaan yi juróom-ñaar ba nag bëgg fee xam lépp. Moo tax soxna si bi ko wax dane ah léegi la fi jógee de, xam naa daal noo fa naan fi kaas bi daal moom moo ko tuuroon. Kon mooy gëw ma li xew, waaye mun ma ko weddi. Ñeneen ñi bari ci noonu. Suñ borom bëgg din loolu ci xel nit ñi, bëgg su waxee nañ ko gëm, ku koy woon na ko wormaal. Ba ca des mooy respect en tant que kilifa. Waxuma rek yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mais si sa kilifa bu mën a doon. Kilifa ay wute la. Bu dee sa mag la, nuyoo ñaari loxo. Bu dee sa baay la, sukk ci la bokk ak joxe, wala sa yaay. Bu dee sa prof la, ki lay jàngal, respect bi ci bu xanaa ki du assis da nga war ne teg assis ngay kër kër assis sa kilifa waroo ko def sa kilifa nay wan ni kii li ma koy woo ñoru ko. Maanaam sa doom yow nga di ko woo rek mu lànk, xam nga mu wóor leen dégg la daa faalewul, dafa nuy def sa xol. Boo ko jàppee rek da nga def ne dul noonu. Ndekete woo sallallahu alayhi wasallam comme xas ni Abdou Aziz da ngaa war ne teg ne ko laa béykat, bu la ne toogal nga toog, bu la ne ñëwal nga ñëw, bu la ne demal nga dem. Boobu joxuñu ko respect boobu, moroom lañ ko def moo xam ne faalewul ko. Sëñ borom nag ni penc mi moo ko defarul ak li ma bëgg yar du fi am. Te li ñuy tudde éducation de base Pénc bu mu nekkut ku fa nekk yàqu. Foog kon ma tàmbali former leen ci suuf. Xam nga wax naa ne fi ay jamono ne l'islam bi mu doog a tàmbali am na 4 ans yoo xam ne yonent bi ci biir néegam lay waxee. Ñi mu wut a génn ci espace bi, ci ëtt bi. Xarit yi boppam yi mu amaloon daal, koo soxla di nga ñëw ci néeg bi, boo ñëwee ngeen waxtaan. Ah, Yàlla de lii la ma wax, nee na ma nangam, nee na ma nangam, ma convaincre la yow ñu waxtaan. Man la waaye nag yem sama diggante yow, ndax affaire bu génnee ni ko waa di ci dëkk bi di déggee day wuute. Ngan ma d'accord, nun ñu ko gëm nañ ko pratiquer. Boobu suñ biir néeg la ñuy jànge alxuraan. Julli amul de, woor amul, amul natt asaka, amul aj màkka. Ci moment bii ma lay wax ba 4 at yi passé, ci lay Jibril doog a ñëwaat ne ko génnal ruq si, demal ci ëtt bi. Nu commencé di def ci ëtt bi, mais dañuy tëj buntu kër bi. Ba l'islam am na 10 at, julli doog a wàcc. Ba passé 10 at ak nangam, xeex doog a am. Xoolal loolu. Waaw, ñi tuuboon ci l'islam bu njëkk te faatu avant 10 ans yi mat, te musuñoo julli, te musuñoo woor, waaye ñooñu loo leen di considéré? Parce que boobu formation lañ ne ci liñ doon jàng, mais nekkuñu ci pratiquer. Est-ce que yaa ngi comprendre? Xam nga bi ngay def théorie te dafa ko pratique, ñaari moment yooyu duñ bokk ñu leen defee. Fii da ngay jàng, fii jàng nga pare nga war a liggéey. Kon 10 ans yu njëkk yi yëpp dañuy former nit ñi pour seen diine nan ko war a téye. Loolu moo doon diine ci formation boobu nag. Suñu borom ñoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yow maa la fal, yaay président, toogal. Sama déclaration bii may joxe, note bii nga xam ne maa jël décret, woo leen ñëpp, bu takkusaan jotee ñu toog nga liir ko. Man Yàlla maa ko digle, ku ko deful ma dajeeg yow Assis. Loolu nag da nga ci dégg ni nga jàng aaya, n'est-ce pas? Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Lu Yàlla yi bëgg a wax ak déclaration bu rëy boobu, mu tudd turam yu màgg yi ba noppi muslu seytaane, mu daal di ayu: yaa ayyuha allazina amanu. Kon ku gëmut bokku ko. Ñi gëm ni kër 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 ni këpp ci kanamam, mun leen à partir de tey: laa tuxaddimu bayna yadayhi laa wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samihun halim. Sadaqallahu al-azim.
Macha Allah.
Borom bi tabaraka wa taala nee na yéen ñi nga xam ni nangu ngeen ni rasulullahi maa ko yónni, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen di jox information. Ku ngeen teg ci seen kanam mu nekk comme guide spirituel benn, wala même sa parent wàccal, wala même sa kilifa te nga bëgg a déggoog moom, nga xam ne yéen a ko teg ci fonction. Loolu moo tax fay ministre mën a dagan, parce que yaa ko teg ni ko liggéeyal ma. Loolu moo tax fay prof mën a dagan, yaa ko teg ci barab ni ko jàngaleel ma. Loolu moo tax fay président mën a dagan, parce que yaa ko ni réew mi jiite ko, yow amoo benn soxla booy lijjanti sa bopp. Man Assis maa la fal, damaa soxla courant. Pour yéen ngeen comprendre ma, ci yonent bi rek laa jëm, dama bëgg ngeen dégg bu doy fii sama kër fi ma nekk ci Thiès. Damaa soxla ndox, damaa soxla sécurité, damaa soxla santé, damaa soxla lii, damaa soxla laa. Yow président, mun la de mën naa ko, nga ne ko kon teg naa la ci bopp réew mi. Léegi nag comme maa la fi teg, maa la yoroon sa kër, maa la yor sa soxna, même say doom, oto bi ngay tukkee, avion bi, sun avion jëlal. Condition yi nag gat lañ jox président. Saa yu ne saa yu jógee palais, suñ kër la jóge la génn. Su jëmee ci kaw tali bi na ko ñëpp xajal, ndax dañ ko yónni. Mataar bi ne pipim ñëpp nga xajal ni ko Assis ñoo ma ko yónni kat, day doxi soxla. Moom daa jàpp ni mun moo nu yilif, dégg noo ko yilif, noo ko yónni. Mu daw dugg ci avion ya, sunu avion la lakk sunu kérosène, yóbbu ko réew ak réew. Lu mu fa lijjanti bu ñëwee lii laa fi indi, war ko def ci poosam. Kon mbaa yëg nga ne gis ko jërul bind leetar di xaar fii ak ña nangami weer. Yaa ko yónni, na nga ko soxla, da nga war a toog moom neen mun la ah yéen kat seen forage ba toppatoo naa ko, bis sàngam ngeen ciy jot.
Macha Allah.
Seen marché ba bis sàngam ngeen ko war a tabax. Lijjanti naa xaalis ba fa jëloon pour yéen ba noppi. Lii moo doon nguur.
Macha Allah.
Mais ñun xamuñu lu xew.
Déedéet.
Suñ borom wax nag ni mboolem peuple bi ni Rasul alayhi salaatu wasalaam, comme bulletin de salaire amagut, képp ku koy nuyooti bul doon loxoy kese mel ne ay sax xëy xëy ni wàjj ni ko si mun lay jóob nga dem sa yoon. Déedéet, nee na yóbbaaleel dara, parce que mooy tax Rasulaay mën a toog benn place, nekk ci école bi di jàngale, nekk ci foro bi di tàggat militaires yi, nekk ci kër gi di lijjanti njaboot gi, ba noppi di jiite diini ci. Daa laaj bu yor dara, ku yorul dara mënoo loolu.
Dëgg la, Aziz.
Boo gisee suñ imam yii.
Ñu dem régie, Aziz, ñëwaat ci
Ma tëj ko. Boo gisee suñ imam yi mën noo am valeur bi, dañoo yorul ñaari Mali. Maanaam ñu leen waxtu juróom yaa ngi noonu. Moo tax bu buur jógee fi rek corrompu leen. Kon ndekete koñ bi waroon nañoo góorgóorlu ba imam bi, sëñ bi nekkal ko ci loo xam ne bu Tabaski jotee mu tal ko.
Dëgg la.
Assis, da ngay dem te ñëw.
Tey nag ñu daal leen indi la seen roi de la force, ñu duñ ko xam ci Ñumri, ànd ci ak rek Senewcom TV, mu doon leen may rek li nga xam ne mooy vie et avis. Ñu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy Ñumri. Ñumri, ana lan lay faj?
Waaw soxna Aïssa, ñu ngi muy faj yomb na. Dina faj ulcère, hémorroïde, ballonnement, tension. Loolu tamit li ñuy wax ngóora. Maanaam góor gu tële kii foo koy jël dalay faj. Dana la faj, dina la may kattan, di nga mën a sëy. Boo doon sëy benn, macha Allah, di nga mën a daw lu bëri. Kon daal soxna Aïcha mi ngi noonu. Baax na ci kattan, baax na ci hémorroïde, ballonnement, tension, asthme, macha Allah.
Ana lan moo composé li nga xam ne mooy garab gi di seen roi de la force, mais ci ñu muy Ñumri?
Waaw soxna Aïcha, li ko composé mooy xabatu sawda, lem, jinjeer, xulba, huile de cresson ak ail. Am na yeneen boo yoo xam ne Ci biir.
nekk ci biir.
Moo tax yooyu xam naa ni ñun ñoo koy xam, mais macha Allah xam nañ daal.
Ndax garab gi am na Fra?
Effectivement, garab gi autorisation dafa la yor, mu ngi nii, moo nekk nii. Numéro 923 10 2018, numéro Fra baa ngi nii. Mooy ñi xam ñoo joxe, ñoom ñooy joxe.
Autorisé.
Autorisation de fabriquer. Kii am nañu sañ-sañ di ko fabriquer, di ko commercialiser, nit ñi mën ko jaay, di ko jënd, di ko consommer. Kon moom am na autorisation de Fra.
Muy la am solo pour ngeen ci am lu leer a leer, dem leen Senewcom TV rek, di ngeen fa fekk li nga xam ne rek foofu la ñu décortiquer garab gi, foofu la ñu leeralee, yaatal ci lépp. Mu doon leen may seen émission Vie et Avis, ngeen ànd ci ak Senewcom TV. Jërë ngeen jëf.
Ba noonu demee sourate Xujuraat.
Waaw.
Borom bi tabaaraka taala ni képp koo xam ni ci nation bi nga bokk tey Rasulullah la yilif rik, booy xëyati di ko nuyu ci bokkaale as tuut, soo nee nuyu ko nuyu murit goo gaa yi wax. Am nañu ñu ko kontaan, loolu dafa arab. Yàllaa ngi ni def ko ci alxuraan.
Macha Allah.
Da nga war a joxe tuuti fa amul facture nag. Moo tax benn mag buy wax see rafaal daa wax ni ko amul addiya sax wut sa yu mat. Booy nuyu ki cëppeel ko ci buntu doo nga sëñ bi salaamaaleykum. Xanaa xamoo ne fii ne boo demee dëgg-dëgg ci kër murid yi, boo yor addiya doo nuyoo. Ñëw joxe loxo. Da nga ñëw ba jub aussi sukk ne ko faal fee kay ngay toog. Waaye mel ne si nga ñëw ni nii loxo yi rek xaw laa xotti waale say loxo ba dem yoonam. Boo doon benn saa boo raxasoo sax doo ko am. Du ko nangu.
Sëñ bi di nga tax Aziz sélectionné taalibe bi de.
Waaw, taalibe Aziz na nga xam ne kuy nuyu Aziz da ngaa war a ngàbb as lëf, na ko waa Amérique dégg, na ko waa France dégg. Dégg nga, bu ko defee bu ngeen nuyoo ba pare mën a wutaat kii sax taal ataaya. Xam nga barab boo xam ni Abdou Aziz ku nuyoo toog te ki ngeen di fekk si yoru ko, waa tañ war a xiwlu nu ñuy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam këram mooy daara ci ñëpp, moom lañ bëgg, ñëpp moom la ñuy seet, war a togg añ, war a togg reer, war a togg ndékki. Ku ñëw nuyoo toog yoru kese, loxoy kese, bu lekk jotee nuy def? Yàlla ni bu leen fa demeete noonu, leen fa yóbbu dara ngir dara man faa am. Kon loolu moo doon kilifteef nga xam ne suñu borom ko digle ci kenn teg ci kanam nit ñi, nu jox ko lu tax mu mën a toog, jox ko lu tax mën a accueillir nit. Laa tuxaddimu bayna yaday llaahi wa rasul. Bu kenn ñëwati jiital sa loxo ci Yàlla suñu borom. Xam nga nuyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy nuyu Yàlla. Yow soxna Aysa, bu ma lay nuyu lu ma wax assalaamu
aleykum.
Assalaam mooy jàmmi Yàlla.
Waaw.
Yàlla nekk ci yow. Maanaam saa yoo de dama la waxee loolu, nuyu naa Yàlla, nuyu naa la.
Waaw.
Boo ma waxee wa aleykum salaam, fayat nga Yàlla, fay nga ma. Boo gisee mu ni nuyoo farata la, sunna la.
Fay ma.
Fay nuyoo farata.
Fay nuyoo mooy farata.
Waaw, fay nuyoo mooy farata. Fii ne waxtu ma leen soxna ay sët nga ni këm ndax nag maa mere kat.
Waaw.
Soxna si yow laay waxal de, ma ne pat salaamaaleykum, noonu nuyoo namme noonu ngeen koy waxee noonu. Booy dee dem sawara nga baal ma nag, damay misaal ndax suñ borom nee na da ngaa gàntu kado bu la Yàlla jox. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, nga ne ma namm ma la. Wala ma ne ko ban nga ne pat ngir jàppal ma en. Suñ borom nii man li ma la def man sunna la ci man. Waaye yow nga delloo ma ko farata la yow. Daf lay jàngal ni fi ne bu doon dox ci yoon benn sportif assisté daw romb la. Ngay dox da ngaa jiitu mu dab la. Bu la nee wif la ne soxna si salaamaaleykum.
Macha Allah.
Moom moo la war nuyu, moom miy daw.
Waaw.
Yow miy dox fekkee toog. Soxna Fatou Diagne. Boo ñëwee ne ko salaamaaleykum daa toog.
Daa toog.
Moom mi toog na nuyu ki tëdd. Xoolal Rasul alayhi salaatu salaam jàngale mu rafet.
Macha Allah.
Ñun loolu dunduñu ci dara.
Ndeysaan.
Kon nag kenn du nuyu sa kilifa muy Rasulullah te joxoo ko dara, te bu ko jox loxoy kese. Boo ko defee Yàlla nee na gis naa la yow mi ko def. Te dinaa jëflante ak yow. Xoolal aaya bi sëñ bi bu ko dund adduna bi dundoon. Teraanga jooju ñu jëflante rek. Sëñ bi képp koo teral Aziz. Ah romb la rek. Aziz na nga def ñu doon ma lamb sama poche. Dool ci gaasuwaal waay. Yow foo may bañeeti?
Fenn.
Sopp nga ma ba pare. Te foo ma rombati saa na nga def. Parce que nga xam ne kii yëg na ma. Maanaam joxe day defar ay xol. Xañ nit ak xam day yàq ay xol. Suñ borom ni yonente balaa dara xew naa andi seen biir joxante ak nuyoonte mooy aaya bu njëkk bi. Mi ngi dem ak nun dinu jàngal kër. Bon bu ñuy woo yonente bi sallallahu dañ koy sàllalu. Na ma baal daanañ ko sax wax baat boo xam ni yow gone ko tuuti nga yow kañ nga fi ma ni sa démb fi la nu fekk fii nga juddoo. Li ci gën a teggi noonu laa la wax nag. Yow nga xam ne yow amoon day amoo bàyyi xam nga da nga aaye gaaf xaw ma yu kenn xamut. Sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi ni ñii bokkul ci ñoom mu ëpp. Lu muy def waxoon na benn yaa ayyuhal lazina aamanu de. Mu ñëwaat une deuxième fois waxaat gaa yi mën leen koo gëm ba pare di ko yab. Nu ñuy def yaa ayyuhal lazina amanu Yàlla nga àdduwaat gaa yi di kër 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 ni këpp. Xanaa gëmu leen ko? Ñu ne ah kay. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla seen borom, gëm Rasulullah ni moo ko yónni. Mu ne waaw. À partir de tey ñu ne waaw. Laa tarfahu aswatakum fawqa sawti nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bu kenn di waxateeg moom di ko sut baat.
Ndeysaan.
Ah Assis déglu loolu. Loolu xam nga Rasulullah mënul ko boppam. Nekk te Assis booy wax sa kilifa, fexeel ba sa baat gën a suufee baatam.
Ndeysaan.
Waaye sa kilifa Assis dama laa soxla, loo may doyee? Tey ngaa ñëw ba fii boo soxla nga fekk si ma. Maanaam ni may waxee xool ni ngay waxee. Te am na foo xam ne maa la fa yilif moo xam nag fu mu mën a doon. Yëgoo ni fi mu ne benn chef d'entreprise yu bari ak seen kii jubóotunu.
Kii Waaw.
Parce que waa ji dafay am nu muy yéege ci salaire bi jàpp ko neexaay ba mu jàpp ni moom moomu entreprise bi.
Ndeysaan. Salarié yi.
Waaw, demal ci école yi, prof bi taxaw benn élève ni ko nii seen règle bi ñu yor diw mu ne pat pat bañ ko wuyu. Parce que moom jàpp na ni su ma laalee sama parents yi baa ma yóbbu ko ci yoon. Kooku système de menace la. Yow laay waxal nga ne ñokket hoo daal di mel ni ko sànni sab saak sa kilifaay wax ak yow. Suñu borom bu ko waxee noonu respect. Abdou Aziz soxna si sa borom kër. Soxna Aysa waaw yow foo demoon da ngaa bari lijjanti. Xam nga ñoom ku leen lijjanti rek lañ bañ. Topp topp fiira fiir ba bëgg a dee na dañ la ci booleel loo xam ne yow eggoo ca. Suñ borom ni la soxna bul dugg foofu. Soxna si ko doon waxal ak téléphone man doo ko xam de bu soobee Yàlla. Téléphone bi jaral na ko na wax ci lu ko ca neex. Xam naa am na mbokk yoo xam ne du rek nan benn kéemaane ci ñoom. En tout cas sa kilifa bu ko bul wax ak moom mukk sa baat kawe ko baat. Fexeel ba toujours sa baat na ko gën a suufee. Te booy bëggee wax baal ba mu laaj la. Te sooy tontu tontu lim la laaj. Bu noppee nga diglu ko. Noonu la waroon demee. Waaye gis ko muy ñëw rek nga ni muñ ba mu tudd ba rek.
Xam bu ne ñoom aussi dañu boole màttu nag. Waaw, mi ngi ñëw, mais ma baal bi mu tudd grand bi damay fontoo quoi. Comme nee nga grand bi rek amatoo loo war a wax. Mais nag na grand bi xam boppam ba li muy teg ci kaw njaboot bi muy tegu ci yoon moom tamit. Alxuraan dana ko wax ci kanam. Nga xam ni Yàlla ni muy yaree, suñ déggoon yaru alxuraan débordement du am. Ah, bëgg nag ki nga xam ni mooy exécuter ordre yi, li muy def mu xam ko, mais ki koy sant na xam ni muy santaane. Xanaa xamoo ne Aziz, diggante prof ak élève fii ne dañ lay wax ni du yoon nga duma élève bi te xamul loo ko dóoree. Man élève boo ko doon waaw daa war a xam ni yéex a dugg si bee tax, wala kay yi mu xutee tax, wala nangama tax, waaye tàpp ko ba noppi te xamul moom li tax nga dóor ko, day tax mu defaat ko, te bu ko defaatee day dem beneen force bu muy indaale. Asi naaje nga, lu tax nga naaje? Nga ni sama tante quoi nangam nangam, man bu ko defatee tey tey loolu laay wax, demee nga def ko. Man waxoon naa kenn bu ko defati mooy tax boo léegi boo la karawaasee nga xam ne man tardement bee tax. Waaye su fekkee damaa yéex a ñëw rek, ki suraay bi ne ci bunt bi bind ni ñëw nga fi 8h05, nga dugg rek ma aj la. Non, dañoo war a waxtaan. Képp koy corriger nag laa wax, la nga koy corriger ba sanction waree tegu, na xam ne sanction bi lii moo tax. Su loolu doon am, maanaam attaques yi ñuy def du am.
Tout à fait.
Mais du am. Fi ne bari na tey ku ñu yóbbu jàpp fii ci mbedd mi, ramasse la guddi, fekk da ngay jënd sandis boo reeree.
Wallaay.
Yeew la sànni la ca biir kaso ba, nga def fa nangami weer kenn attewu la, parce que nu ñu lay attee ndax procureur xamul loo def, Masamba ma xamul loo def. Waaye noo fay jógee? Xol bu jeex ak ñaan Yàlla nga fay nekk.
Ndeysaan.
Du woon yoon. Te alxuraan dañ ko tere woon, dafa bëggoon koo téye ku ne xamal ko lii laa la téye. Bu dee koo xam ne li nga ko téye mën nga ko ba mu ñibbi ci guddi gi ba ko, soo ko mënta bu subaa nee ko ndoxu guddi bi rek lañ doon tere, mais yow doo fàqu man. Mais da ngay gis nit rek en ko ab dosis dugal ko ci nungu siin goo xam ne mënu faa jëlee boppam.
Ndeysaan.
Ba kañ? Suñ borom nee na nii bu ngeen ko doxee àdduna seen pénc bi du jub. Jox Rasulullaay texte bi ne ko waxal ak gaa yi, yéen ñi nga xam da ngeen a gëm, mu ne waaw, su ngeen di waxateeg Rasulullah alayhi salaatu wasalaam seen baat na suufe besam, te bu leen ko xuural nag.
Ndeysaan.
Xaw koo neexal tuuti, maanaam xam nga dinaa wax ak Soxna Aysa. Ah, Soxna Aysa, da ngaa yéex a ñëw de. Ñëw naa bu yàgg de man.
Man dama ko waxee noonu de.
Bi mu waxee rek dama tiit tuuti, ma daw génn fii. Moo tax dama ne pat may la ndox nga naan ba man upp la ñu doog a waxtaan. Ah waa léegi bu ma noonu. Yii sëñ bi dama tey damaa xawoon a sonn. Xam nga am na baat bu neex bu ko ci Yàlla xiire. Am na boo xam ne aussi bu ko génnee comme lem baat boobu, mais des fois da koy denc ca njag ba. Fopp yoo xam ne nii da nga naa kii na ma ci Yàlla musal ba keroog ñuy noppi. Ah, mu ngi noonu. Xam nga moo ko waxee rek, oh, da ngeen ne tey jii moom da ngaa tardé. Ii sëñ bi tey nag damaa xaw a sonn tey. Naa wee tàng neexal ko. Affaire bi du am problème. Waaye day joxut ci digg ba rek moom daal nañ def suñu émission. Bu ko defee doo xam gauche ngay jaar, doo xam droite ngay jaar. Yéen ñëpp da ngeen ci yéeg wax leen ci Aysa. Laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Bu leen di yëkkati seen baat mu sut baatu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dee leen bàyyi Rasulullah sallam bu soxlaatee bay def discours. Abdou Aziz, bu kenn ñokkee ne ko may ma foofu. Xam nga day am suñu affaire yi. Mais baal ba discours bi daanu.
Wallaay.
Yow comme am nga loo bëgg a corriger, loo bëgg a laaj, wax naa la jaaxal, noté ko. Su ma defee sama discours ba pare ngan ma nii, Abdou Aziz, loo bëgg ngan ma bi nga tollee ci bi yonent bi yëkkati baatam naa wàcc sama baat, lu tax? Voilà, loolu mooy question bi. Waaye maa ngi wax fi noppi nga ma tuuti, ma tuuti, waaw, lu tax loolu waay? Xam nga xel day fattu. Su ma la dee tontu ma noppee fa ma jëmoon du ma fa demaat. Te am na ñeneen ñu concentré woon, yaa ngi leen di baare. Suñ borom ni bu yonent bi di wax fekk wax bi jeexut bu ko kenn dog, te bu ngeen koy tontu bu leen yëkkat seen baat. Rasulullah am na droit taxaw tiim leen wax, mais booy tontu yow toogal, parce que yónni wul la yow, moom la yónni.
Macha Allah.
Xoolal bi yar nekk ci kër gu nekk, chef de famille bi dafa am autorité boobu ci njaboot gi. Njaboot gi dafa war a diglu kilifa bi, mais bu ñu weccantee xalaat te waxtaan dañuy juboo. Mais kër joo dégg ci àdduna ñàkk a wax ko fi indi.
Abdou Aziz am na benn décision bu mu jël te topp na ko ba mu wóor ko ni lii wér na, mu bëgg koo doxal. Man kilifaam laa, ma yëkki gis Abdou Aziz samp ay bagages am, looy bëgg a def ci biti, mais naa ko laaj looy def. Mu ne papa wala grand wala mon frère wala nangam, lii ak lii ak lii ak lii. Bu ma dégloo rek man buntu mën naa feeñ. Xeex boo gis ci àdduna pour mu réglé wu, làmmiñ la. Waaye xeex boo gis ci àdduna pour mu tàkk, làmmiñ la. Moo tax waxin dafa am solo. Waxoon naa la fii ne mboolem arme yi yëpp ay rëbb sooy ba mu des làmmiñ. Aziz, ma door la bal mu mooy sànn la kort nga faju wér, jéem laa terrorisé ci koñ nga jàdd, accident këpp wér. Waaye làmmiñ boo xasee ni xam nga ne Aziz nanga ba nga dégg ko nu jox ko jolaat Abdou Aziz moom booy moom seet bopp. Da ngay xëy xëy dugg ci koñ gaa yi ni ngeen def ñu ne ñokki dem bala fa doo xam lu la gaañ. Moytu leen ko, xamu leen waa ji de. Làmmiñ fa jaar, làmmiñ musiba la. Moo tax li ci nekk lépp ci biir mëne su la ko wax. Moo tax Yàlla yeew ko, wutal koy ay garde corps, wutal ko ab néeg, kepp ko fa ba noppi di ko fu mu sowee ba génn rek màtt leen ko. Ah, kon bu kenn wax ak sa kilifa yëkkati baat bi ci kaw, defal nànk, mais sa kilifa na la jox respect yow tamit. Bul ni maa ko jur loo neex waxee ak moom. Ah, bul ni sama rakk lu neex waxee ak moom. Bul ni sama emploi la. Bul ni sama jarbaat la. Respect
réciproque.
Sëñ bi, loolu bu amoon ci àdduna bi nii, si doo dégg problème, mais ñol-ñol doo dégg ñàkk respecté nit ki la. Da nga ñëw ci porte fekk benn waay taxaw fa, doo ko ne ça va, doo ko ne salaamaaleykum. Da nga ñëw toog sa téléphone rek romb ko mel ni ko fal te moom dañ ko fay teg. Mu ne eh grand waaye toppal fee waaye yow c'est pour garder rek nga. Ah Assis du noonu. Gis nga nit ku yiw ndab sax soxna Aysa, sunu maam yi, sunu baay yi, sëñ ñoo lekk ci bool noppi néew nu soxna si jërëjëf. Boo gisee xong nopp yi foofu ñooñu fi tane fu noppee ni bon appétit.
Merci.
Nun nag dañuy fob bool ba sànni la dem suñu yoon.
Na neexul.
Aziz da ngaa ñu mu ne ah waaye xol bay bëgg a dagg. Respect dafa baax. Ku mag di ko jox ndaw, ku mag di ko ndaw di ko wàccal kabirina kabirana yu waxiru saxiir, wàccal saxiirana yu hinul kabir. Dañoo waxoon mag ñi nañu yërëm Ndaw ñi, ndaw ñi nañu respecté mag ñi.
ndaw yi.
Rasulullah alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale. Suñ borom ne bu kenn yëkkati sa baat ci kaw baat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu kenn xuural sa baat tam. Xuural sa baat xam mooy lan? Yonent bi wax rek nga mer, mu corrigé la ci nangam de war a su koo def, nga fas sa kanam mel ni kuy bëgg a dem armée. Maanaam nu ñime woo wax, mais def nga essai boo xam ni yonent bi xam ne yow mii li may wax neexu la.
Changer sa kanam.
Waaw. Su ma nee defaral reer waay, nga ni muñ, dootoo nuyu kenn ba kenn reer bi noppi nag. Moom mbaa dinañ ko ñemee lekk parce que yaa ngi koy togg ndax suñu ko wañ, waaye dans la assis boobu reer teñ ko bañ a reer.
Dëgg la de.
Bu ñëwee ci cil til til képp képp robinet yi ndangam ndangam, parce que mi ngi koy def mais li muy def neexu ko. Mu ne bu mu fi amee lépp def leen ko discrètement, teeyu bakken, déggoo, kër gi neex. Bu ñu ko defoon ci sëy yi, def ko ci parents yi, def ko ci mag ñi, def ko ci nangam, dara du sotti. Boo ëllëgee ñun ñëpp àjjana lañ jëm. Mais la ñuy yóbbu sawara ëllëg mooy wax loo war ta wax. Wala tajar lahu bil xawli, ndeysaan, ka jahri bahdikum li bahdin. Ni ngeen di waxantee yéen, nga xam ne kenn yilifu sa morom, mbokk kilifa rek leen boole, wala bokk entreprise, wala bokk société, wala bokk bureau, moo leen dajale fii. Bu ñu fi jógee ku ne day ñibbi, kii wala sant kii si kii kan kii Jóob kii Njaay, moom doon liggéey la fi dajale. Te même bu ñu fi liggéey dajale, Aziz mën a jiite boo ñëwee ne ma sali ça va Aziz, mbaa fanaan nga jàmm, waaye fanaan maa jàmm, mais ñëw teg sa sac këpp këpp, teg sa bureau guux say lex. Ma ne ah Aziz moom du ko dal tey, ah day dékkale di xam nga jóg nañ la nga gees foofu ñun ñu doon déyante nga yem ci noonu, maanaam na nga gën a gonflé. Kañ la bureau bi neex?
Du mës a neex.
Du neex. Kon ku ñëw nuyul ki nga fi fekk. Mbaa yéen a ngi jàmm, yaa ngi jàmm, ngeen kaf tuuti xaw a feeñal sa bëñ. Ñun loolu lañ defut. Moo tax bureau yi jëwante, xeexante, bitig yi, kër yi, lépp fi nekk. Son borom ni ngeen di waxante yi noonu ngeen def, mu ne man ku ko def yonent bi xam. Mayuma kenn mu yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci dar Rasulullah.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Du seen morom, du seen maas. Maa ko préparé, maa ko yónni te maa ko yar. Amul defo.
Amul taas Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bu kenn yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci kawam comme ni ngeen koy waxantee yéen. Bu dee yéen rek bàkkaar la, bu dee moom nag sa Rasul ku ko teg te tuuboo ko di nga dem sawara bu la balu. Bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Gis nga su ngeen ko defee. Aziz, xaw ma ñaataat nga julli nag ak ñaataat nga woor, xaw ma ñaataat nga sarxe. Bis boo manqué respect Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, suñ borom nee na loo mos a defal këpp naa ko. Su ngeen ko defee, an tahbata ahmalukum wa antum la tashurun. Même maanaam sax bi ko wax sax yow da nga doon kaf. Xanaa sa waa ji moo woote, waaye gars yi fu ngeen jëm, saa waay wootee te rek moom daal, ah, woote ñoom ñu bari yi xam nga sax maanaam da ngay kaf yow. Wala nga am koo bëgg a découragé pour mu bañ a dem, nga wax waxin bi, suñ borom nee na ah, dégg naa la de. Yonent bi woote ngay seet koo découragé wala ngay seet loo ci teg. Loo ma jëfaloon gedd naa ko. Boo jullee nunguwuma, boo waree nunguwuma, boo yoxee asaka nunguwuma, loo def baaxatut, yàq naa sa lépp. Parce que fan maanaam affaire bi koy tax a baax mooy nungu ki ma fi teg. Lan moo alak Iblis?
Bañ.
Bañ a félicité Adama. Xam nga wax naa la fii ni la bàkkaar bi Adama def ba noppi Yàlla baal ko, Iblis defu ko te sawar la jëm.
Dëgg la, dëgg la de.
Seetal loolu. Iblis wax naa la fi ne musta mooy Yàlla, day mooy loo gaay Yàlla. Te Adama daa mooy mu baal ma sama maam. Alxuraan na ko Adama xasaa rabbahu, parce que Yàlla nee na ko lépp jël na ko, mais bàyyi fi sama sardin bi.
Dëgg la.
Adama soxna sa mel ni Aysa mi fexe ba dominer waa ji di doon kaani xeeñum ngeen nu ngeen koy waxee sax.
Sama xam.
Xam nga ko kay. Fexe na daal ba dominer waa ji dem ca sardin bañ ko doon tere, fekk moom it saytaanee ko nax. Ne ko xam nga lu tax ñu leen fii sardin bi bu leen laal, bu leen laal garabu raisin bi, du raisin bii ngeen di gis nag, bu leen gaaw ci li ma wax ne damay misaal rek. Mu ne waaw, mu ne ko sa wujj dañ ko fi dencal te loolu ngeen di bañ a dégg. Réserve bii nga gis nii, mu ne waaw, mu ne ko soxna si fexeel ba yàqu li ngeen di lekk yépp, secret baa nga fee te sa kii na takk ñaareel, ñàkk te ñaareel rek ngeen di bañ. Waaw, mu ne waaw waaw, nu may def nag? Mu ne ko fexeel ba yàq ko wala nga dem lekk ko bala moo ñëw. Ah, Adama daal amul lu di wër sardin bi di kontaan ndeysaan di sant boromam, jikki di soxna sa ni paset ci biir sardin ba, dagg ca garab ga yéey ba noppi ni ko maanaam nu ngeen koy waxee ni Waaw papa, mu ne ko kii bii de neex na de, noonu koy waxee noonu.
Papa.
Aziz ni ko lee def nga lu ëpp.
Ndeysaan.
Foofu dañu ko tere woon, mu ne ko moo kaay di ko nax naxee, di ko nax naxee ba ñamal ko ca.
Ndeysaan.
Jibril ni ko bu ko xasee mos lu mu jurati dina dem sawara te Rasulullah ngi ci biiram.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dawal xoj ko, mu ñëw xoj suñu maam Aadama, mooy suñu baat bii nu am. Lii nii góor am fi ne jigéen amul bu ni mel. Lii moo tax jigéen a gën a jekk baat, ay ndombalay am yu rafet.
Waaw.
Dégg nga, ñun dañoo xoj nu wàccu affaire bi génn parce que bu eggoon musiba am. Kee nag daa jot a lekk, moo waral régal bi ngay am noonu yow. Gis nga ko, bu góor doon gis régal musiba am.
Wallaay.
Waaye loolaa taxoon ko pour wax la rek ni jigéen bu jógee mën naa dugal góor ci lu mu war a dugg. Moo tax ma dugal la foofu noonu. Ok, léegi nag ñu bañ nag loolu noonu arrivé ñun, suñ borom andi texte teg ni bu kenn teg ci baatu Rasulullah lu ñaaw, bu kenn yëkkati kàddu gu ñaaw teg ci moom, te buy waxat dañ ko diglu, te ko koy nuyu na nga ko jox. Yenn saa yi nga wax wax woyefal ko, ndekete wax bi daf lay gaañ te fekk jubluwoo ci woon sax la nga ci jublu. Yenn saa yi nga wax ko jublu ci découragé ñi nga war a seqal mbir mi, yaa ngi leen di yóbbu sawara, yaa ngi fa yóbbu sa bopp. Kon bu yonent bi xasee tey wax nangam ne ñëpp def, amul mënuma ko, amul bokkuma ci. Loolu mooy deuxième aaya bi soxna Aysatu. Ah, suratu Hujuraat. Bismillah. Nu dem tëjee wala.
Waaw, ñu dem ci ñëw. Tey nag ñu daal leen indi la seen roi de la force, ñu duñ ko xam ci Ñumri, ànd ci ak rek Senucom TV, mu doon leen may rek li nga xam ne mooy vie et avis. Ñu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy Ñumri. Ñumri ana lan lay faj?
Waaw soxna Aïssa, ñu li muy faj yomb na.
Dina faj ulcère, hémorroïde, ballonnement, tension. Loolu tamit li ñuy wax ngóora. Maanaam góor gu tële kii foo koy jël dalay faj. Dina la faj, dina la may kattan, di nga mën a sëy. Boo doon sëy benn, macha Allah, di nga mën a daw lu bëri. Kon daal soxna Aïcha mi ngi noonu. Baax na ci kattan, baax na ci hémorroïde, ballonnement, tension, asthme, macha Allah.
Ana lan moo composé li nga xam ne mooy garab gi di seen roi de la force, mais ci ñu muy ñumri?
Waaw soxna Aïcha, li ko composé mooy xabatu sawda, lem, jinjeer, xulba, huile de cresson ak ail. Am na yeneen boo yoo xam ne Ci biir.
yu nekk ci biir.
Moo tax yooyu xam naa ni ñun ñoo koy xam, mais macha Allah xam nañ daal.
Ndax garab gi am na Fra?
Effectivement, garab gi autorisation dafa la yor, mu ngi nii, moo nekk nii. Numéro 923 10 2018, numéro Fra baa ngi nii, mooy ñi xam ñoo joxe, ñoom ñooy joxe.
Autorisé.
Autorisation de fabriquer. Kii am nañu sañ-sañ di ko fabriquer, di ko commercialiser, nit ñi mën ko jaay, di ko jënd, di ko consommer. Kon moom am na autorisation de Fra.
Muy la am solo pour ngeen ci am lu leer a leer, dem leen Senewcom TV rek, di ngeen fa fekk li nga xam ne rek foofu la ñu décortiquer garab gi, foofu la ñu leeralee, yaatal ci lépp. Mu doon leen may seen émission Vie et Avis, ngeen ànd ci ak Senewcom TV. Jërë ngeen jëf.
Mu ñëw en troisième aaya. Duñu ko gaawtoo parce que dama bëgg aaya bu nekk maanaam pénc la. Dundinu kër la. Loo xam ne bu ñu ko xobee doxal ko, maanaam kër gi yëpp neex. Xam nga kër bu eggee ci ku nuyu kër, ku nuyu dara tatani nit ki jox ko dara, jàmm am. Su fekkee doo gëdd kenn, jàmm am. Su fekkee doo waxal nit doo ko war tax, jàmm am. Su fekkee koy wax doo ko jollu méeru. Sëñ bi koo soxla demal bay ko fi moom.
Wallaay.
Waaye bul taxaw ci bi ca biti di ko woo ca kaw. Soxna sa képp ku taxaw sa miiru kër, xanaa lenn nga tëj buntu kër bi te sonnerie bi doxul.
Waaw.
Su boobaa sañ naa fëgg tuuti, kooka la man la de. Mais en tant que wuur na kon yaa ngi koy dégg. Na ba sonnerie. Wala mu fëgg buntu ndànk. Te fëgg ba bu mu def rëng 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 rëng.
Waaw.
Day def koŋ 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 bu yem taxaw ba xam.
Taxaw.
Soo ko déggee di nga ñëw. Même yow soo ñëwee te warut a dugg ci buntu war a wax ni ko Assis daa génn de. Bu mu fa nekk naan mo soxar ba bëgg a dee. Moom daal seen kër gi kàpp kàppaara rek lu mu ci lijjanti.
Wallaay.
L'islam nee na bul ko def. Na dellu ginnaaw. Soxna sa droit l'islam may na la sa kër yow. Ma ñëw fa heure boo xam ne tàgguwuma la. Yaa ngi def ci kër gi loo xam ne sa vie privée la. Taxaw ci bunt bi. Ma ñëwee taxaw ma fa jëw di yaay grand boobu de. Nii nga naan yàgg ci bunt bi, digg bunt bi. Téye fii, téye fii. Sëñ bi kan na ngeen def. Maa ngi xam naa nag doo ko defee nii sax ni nga def lu garaaw garaaw noonu, waaye man boobaa xam naa ni ma lay def. Xoolal su ma dee nit yow fi nga taxaw bul buuse rek. Na bu jàmm dema déwén déwén taxawal fi nga taxaw rek. Nit bu bëggee nga dugg am na nu muy def.
Waaw, dana la aksil.
Waaw, da nga naan nii tuuti.
Waaw.
Waaye boo ne yaa ngi ci bunt bi téye ñaari kii.
Waaw.
Comme noonu nga koy defee noonu.
Déedéet.
Booba si nekk na woo Aysa yow tam yàgg naa ci mbedd mi bu ko ci fekk bëggul nga dugg. Demal ku bëgg a dugg, ku bëgg a dugg këram bu la ubbilee ba jàkkaarloo ah si ah bisimilah. Waaye comme taxaw naa téye bunt yi rek bu mu lijjanti lu tax am na kaa. Bàyyil ma noppi. Parce que ndeysaan alxuraan mu ngi lay jàngal loolu.
Dëgg la de.
Bisimilah. Mu ñëw nii dafa mer nag fii. Parce que dafa ni wax ni bu leen ko def ba noppi am ñu ko def. Mu ne newoon naa leen bu leen xuural seen baat ci yonent bi, bu leen yëkkati baat ci kaw ngeen nànk. Ñu ni waaw. Mu ni inna allazina yaxuduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika allazina amtaana allahu xulubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun xasim. Barakallah. Ñi nga xam ne am nañu worma. Xam nga 100 personnes toog, yow conférencier bi wala yow guideur bi wala yow njiit li rek. Salle bi dem na ci ñoo xam ne ñu yaru lanu. Sànni naay xeer.
Waaw.
Dëggal yàlla. Dëggal boobu terme.
Waaw.
Ndekete kilifa mën naa waxee noonu. Dajale sama kër. Soxna yi, doom yi, ñëpp toog. Waaw, kër gi moom am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu tegu ci yoon. Da ngay gis kenn daal di du fas kanam nga moom. Xam na ne moom ngay wax. Moo tax dama lay wax ne la saa yoo gërëmee rek xarab nga.
Waaw.
Aziz waaw góore waay, te yaa ngi ànd ak benn waay, waa ji bay boobu jël saagam moom.
Aziz, dégg sëñ bi.
Barke sëñ. Ah Aziz, tubaarkàlla, waaw góore waay Aziz. Ki nga dendal lu mu fi defati?
Dara.
Na jëlub saagam.
Dëgg.
Jàpp njàmbaram bu génnee bu ma tuddati. Waaw, am na lu xew.
Dëgg la de. Dëgg la.
Yaa ngi ay saa yow Aziz de sa waay nga yow de moom wax dëgg yàlla. Bu wóor na yàlla buy def film kii bi nu mu tudd émission bi du eggale. Gis nga ko suñ borom terme boobu la jël.
Ndeysaan.
Inna la si na naka ñi nga xam ni ñoom day ñu am yar lanu.
Ndeysaan.
Ñu civilisé lañu. Ñu jox yonent bi gëddam lañu. Ba tax sax yaquduna aswaatuhum bu ñuy wax yonent bi seen kàddu day suufe. Ay waay yàlla suñu borom. Ah inda rasulillahi ngir wormaale ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi xam ni kii jox na ma respect. Xam nga Aziz sa moromu doom di def sport daw borom eh Pape Aziz yow xoolal li ngay sentir ci sa xol. Naka ma ko wax na nga ko romb gaare sa oto mun ci bal tëf e booy mu daal wax leneen buddi ko. Xoolal ñooñu ñaar.
Dëgg la.
Moo tax alxuraan wax na ne wax bu neex moo gën a màgg sarax. Xawlu ma'ruuf xayru min sadaqa mais moo manqué. Su fekkoon fi ne gaañ rek nit nga xam ne yaa ko gaañ. Da nga caa teg pardon coow du bari.
Déedéet.
Waaye toppoon fële nga wax yoon yi moomoo ko dëkk bi jaxasoo.
Dëgg la de.
Ah wàcc fekk sa borom kër ci kër gi papa da ni mu neexee.
Déedéet.
Mu ne waaw nga ngeen defante noonu ngeen defante seen leex bu leen neexee. Soo mën def loolu tam am na beneen système. Joxe loxo baa nga sukk maa nga nuyoo jàll moom tam na la fay.
Ndeysaan.
Kër gi neex boo sumee ko ba ñëw ci photo yi ngeen toog waxtaan mais am na ñoo xam ne duñ wax mukk. Nekkate l'islam da koy tere.
Ndeysaan.
Yàlla ni yéen ñi war Rasulaay am na ci ñoo xam ne ñu war maar yonent bi lañu. Jox nañ ko cër. Xam na ni mooy seen kilifa boo ñuy wax ak moom dañuy sàmm seen kàddu suufeel ko. Yaa rasulullah mu ne labbayk dama dégg nga wax barki démb ci benn aaya nangam te comprendre ma ko bu baax nelaw mu biig ma ne bu ma xëyee naa la ko laaj siwaat waxin bu neex bokk tëg weddi yow yaa fi ne nangam ci aaya benn aaya sangam nangam. Kii day weddi kii day laaj xam nga ummu Abdullah ibnu Umm Maktum ca Abasa wa tawalla waxoon nañ ko fi.
Waaw.
Ak notable yooyu toogoon noonu.
Gumba gi.
Waaw. Kii di laaj ngir bëgg jëfe ñee di ñëw ngir contesté.
Waaw.
Suñ borom da ko wax ne bàyyi fi ñii te dem wax ak kee.
Ndeysaan.
Moo tax Aziz foofu fekk ñaar ci sa responsabilité yow ki la gën a yaru booy wax waxal ak moom.
Ndeysaan.
Gën a rafet kanam gën a silwis waxal ak kooku. Kacees loo yaakaar tamit dana la war ëllëg.
Ci.
Lu mu la jege jege nag. Maa la ko wax donte sa dooma buy sànni loxo bu ko dénk responsabilité. Maa la wax li chef d'entreprise yu bari seen dooma leen daaneel.
Macha Allah. Nga dëgg de.
Dëkk bi li fi lay yëpp ci kër bàyyi doom yee xam nga Seera Fall lu mu waxoon. Daa wax ne ab tool ku ko ñàkk du ruur mu ne xee doom yeewu leen tool la koy ruur ca biir ñàkk ba lay dëkk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Aziz sa kër gi xam nga miire nga ko am ngay caabi yokk miir ba mbaa da nga ne tax na kër ga ñagu na loolu du sécurité. Sécurité boo yar njaboot.
Waaw.
Ni nga ko def ne man mën ma faa jaar soxna ay sa mënu ko xaw ma say caabi nu mu bindoo waxtu boo fa amee accès am na ko ne ci biir kër gi ko ma ko wax.
Dëgg la.
Moo tax sëñ si Ahmed Tidiane Sy ponkal la.
Ndeysaan.
Ah nee na préparé arme bu doy nee na yar soldaar a ko gën.
Dëgg la.
Sëñ Seex moom beneen affaire la.
Ndeysaan.
Sëñ bi am na atomique bombe atomique nu mu tudd sax noonu la bombe atomique char de combat avion nucléaire lu ne nga dugg ca mais defaral soldaar moo gën.
Dëgg la.
Soo amee lépp te moo soldaar bu ko mën a tiire lu muy jëriñ.
Dara. Ndeysaan.
Sëñ Seex ni bari matériel yar soldaar ko gën. Moo tax miir bu gudd ngaar yee ci buntu kër te kër gi kii yàq di ci biir kër gi yow muccagoo. Ñag boo gis bu ruur jinax ja ko ruur ci biir ñag ba la bàyyi ko.
Du bàyyi ko ci biti mukk. Gis nga leçon bii, wanteer xasaratakal aqrabin. Yàlla nee na Rasulullah mbaj say wóom, tàmmuleel ci yow sa li nga yilif, defar leen ba kenn du mën a bàyyi ko ci biti attaqué la. Mais sa noon bu dee bu la bëggee jot, ci sa sopp lay jaar.
Day xool ki la gën a jege.
Waaw, wax jàngoog nag. Wax jàngoog.
Mu jaare.
Mu jaare ca. Yow ki la gën a jege da nga jàppoon sa waaya. Ma ñëw ni ko saa yoo xam naa xaritu Assis nga dem amu ne fii te di ngeen di faral di waxtaan loolu, man sa waay man daal dama jubluwul rek. Mu ne ah, pourtant grand melul noonu de. Ah, man damaa gis man fu ma ko gisee day fas kanamam rek di ko miinal saa bopp de ba ma xam nga boo ko bëggee jàpp sa waay daal soow rek la bëgg, fexe ba di ko andil soow booy ñëw. Ko gis nga li may digal fekke man pexe laa indaale, mais moom wax na ma fi ma lay jaar.
Dëgg la.
Ma la ko andil ba nga jàpp ni baax na, ma dugg sa kër toj ko. Waxin la nag, yaa xam nu mën a doon. Barke dem boo njaay suñu buur yi faatu woon fii ci deqale ay trahison moo tax.
Lu metti.
Kenn du ko wax ci télé.
Kenn du ko wax.
Ñi doon ànd di guerre la kenn ki tubaab bi jënd ko.
Waaw.
Moo wax secret bi ñu reyee kële.
Wallaay ndeysaan.
Abdou Aziz moo tax jamono day egg foo xam ni fegu maanaam nii wi xarit wàññiwul dara de.
Déedéet.
Xarit baax na lool nag, waaye boo ko xamewut néew ko baax na. Maa la wax loolu nag, parce que da ngay jàpp ni moom la, fekk du moom.
Ku rey say mbokk say noon jeex.
Ah, mu noonu dañoo ne ci alxuraan moo tax commentaire yi du bari lool, dama koy bàyyi yéen dégg ko. Nee na ñi nga xam ne dañoo yaru wàcc seen baat ba bu ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi day yëg ni ñii respecté nañ ma te ñii bëgg nañ ma. Suñ borom nee na ñooy gaay ulaayka lazina amtaxana llaahu xuluubuhum, dinaa gën a renforcer seen xol yi ba mu fees dell ak bëgg suñ borom tabaaraka taala ak ragal ko ak ay leer. Amtaxana llaahu xuluubuhum li taqwa. Du ma yem ci defal leen loolu ba ku leen gis xam ñu ragal yàlla lañu. Te suñ borom nee na saa yoo ma ragalee dinaa fexe ba ñëpp ragal la. Aziz, boo ragalee yàlla nit ñi ragal la, boo respecté yàlla ma ragal, ma respecté la. Abdou Aziz, gis nga fonk waxtu juróom kese laa la wax, nga xam ni kenn santatu la ko. Sa yaay yeewu la, sa baay yeewu la, sa mag yeewu la, yow yaay rek de sa réveil yow ni respecté sa borom. Yàlla ma digal fajar 2 heures fekk la ci dara nga jëkk bàyyi nga ne fa teggaloon dem jàppi, kenn waxu la ko nag, yow yàlla. Takkusaan yaa xam da nga doon ses nga ne ñokket maa ngay liggéey nga dem nekk ci timis, maanaam respect bi nga jox yàlla ba jant bi so. Suñ borom ne Abdou Aziz mii ni ma def naa kon def. Yàlla dafa wax ni fàttaliku ma, ma fàttaliku leen. Li feeg yéen a may bàyyi xel, leen di bàyyi xel. Mais saa yoo neutralisé lépp, suñu borom ne la acca koo rombate mu saaga la, doo ci mën dara. Parce que faale woom gisoo li waxtu wa mi da ngeen maa fàtte seen doom la, maanaam seen bopp laa leen di jëkk a fàtteloo yéen. Ñàkk bi ñàkk a jaamu yàlla moo tax yàlla juddul seen biir doom. Nga toog sa doom sa saal di wax bu la doom la téemante papa nangam taan nga te yaa ko jur. Soo respecté woon yàlla sa borom, sa doom dana xam ne kii sama baay du ma ko wax loolu. Fekk sa baay toog assis, ñëpp wormaal nga war daagañ daaga ñëw ni daj ci sees bi toogandoo ak moom. Sa papa est-ce que jaaru na? Yow ñi ma ngaa toog sa papa ci benn sees, xalaatoo ko. Sa yaay doo ko wormaal tuuti wala saal bi réer boog dama toog nga ne, mais fekk ko ci benn canapé ñëpp toog, sa papa nga xam ni yow ma doo ko sax am caat teg naa ko bët, nga toog ba noppi sànni fépp tànk, sànni fépp tànk sa papa ngeen di waxante lu dara jërul. Est-ce que respecté la? Nit day respecté kilifaam. Bu sa bàyyi toogee ci ko toogee suuf, boo ko ñu jox ko ñaari loxo te buy wax yow taxawal. Loolu mooy yar bu baax. Waaye nag balaa nga koy mën a am da ngay nungu ni yàlla la yilif. Condition yim la tëralal te mu yomb lool. Su ne lëm mu tànn ci ay quelques minutes ne la yii bu jotatee bàyyee ma xel bàyyi yàlla ci masla mën a jël sanction ci saase. Nga abandonné ko heure boobu mu bàyyi la nga doxee sa soxla ni la kon fayal. Waaye suñ borom a baax. Nun de kun yoreel suñu xaalis bi fayoon romb nu te rombaan doo jaar ci mbedd mbaa di nga teggi.
Dëgg la.
Dañuy respecté suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom nee na ñooñu nga xam te nii ñu ngi wàcc seen baat ci kanam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dinaa fecc feesal seen xol yi ak leeru suñu borom ak ragal yàlla. Duma ci yem, lahum maxfira, lu mu njëkk a def ci lu bon baal naa leen. Heure bii ni ko ne lu ñu def baal naa leen. Suñu faatoo du ma leen topp dara. Waajurul xasim Teg ci nag yool yu màgg màgg màgg. Yool yi xam nga mooy lan? Bu nu eggee àjjana ba ñëpp am kër, suñ borom invité nu diine. Ponkal mu toll ni malaaka moo xam ne nu mu toll, rafet lool, yor tabla, salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna ay sa mël foofu xeeñ yu neex ci biir àjjana, fleur yi wër ko, wil daan mu xale doon wër ko. Soxna ay sa loolu dafa neex ni nga mel nii. Xoolal ay xale yu ndaw yu toll ci 12 ans, 13 ans te yiw ngay foy ak ñoom ci jardin yi àjjana yi. Sëñ bi ngelaw lu neex loolu kof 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 noonu, fleur yi, jardin bi rëy, piscine yi. Nga jékki-jékki ba yàgg dégg benn waay bu jàng texte bi ci buntu kër ba ak son bi, nga ni ko kan la? Mu waxaat ko, nga ñëw ba tollu buntu kër, mu ne Yàlla nee na invité na la suba ci tàkkusaan reer.
Macha Allah.
Waajurul xasim, Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Yëg Yàlla rek koy maye. Kon maa ngi soññi ñëpp nañ yëg suñu borom tabaraka wa taala te bàyyi ko xel. Lahum maxfiratun waajurul asim, suratu xujuraat, ñu ngi ci aaya 3, soxna Aysatu.
Incha Allah, ndeysaan, jërëjëf. Daan ci ñëwaat, dañ koy def comme ni ñu doon def rek yi fi jaar, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu ñëw ci yeneen laaj yi.